Waxtaani Sëriñ Tubaa ci yenn ci baatu wolof ak yu arab. Am na bis sëriñ bi dégg ku naan bu lëg lekkee olom naka gërëmee coy. Sëriñ bi ne loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jóg. Ki mu war a sant kay mooy ka rëccal olom ba ba mu jot ca. Sëriñ Issa Diène nee na am na bis sëriñ bi ne leen mbaa du ngeen yàqu dugub? Ñu ne ko fas nañu ko yéene. Mu ne leen ndax xam ngeen lu yàqu dugub? Am ku ne ko xanaa mooy togg lu la ëpp ba noppi di ko tuur. Mu ne ko nuru na ko waaye du moom. Yàqu dugub mooy lekk ba suur doo def lu neex suñu borom ba mu rees. Sëriñ Issa Diène nee na dafa am bis sëriñ bi ne ko Isaa, mbaa du ngeen jëw? Ñu ne ko fas nañu ko yéene. Sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defee? Mu ne ko xanaa fu ñu nekk di tudd sa mbaax gi rekk. Mu ne ko kon de du ngeen jëw ñetti yoon. Mos na am ay gan yu ñëw ci sëriñ bi muy wax ak ñoom ne leen na ngeen mën gan te bu leen tële dëkkandoo. Ñu ne ko fas nañu ko yéene. Sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen lan mooy mën gan? Ñu wax ko lañu ca xam. Sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. Gan mooy guddi ak bëccëg. Mën gan ci ñoom nag mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa suñu borom. Mu waxaat leen xam ngeen luy tële dëkkandoo? Ñu wax ko lañu ca xam. Mooy leen nuru na ko waaye du moom. Dëkkandoo mooy raqiib ak atiid. Mën dëkkandoo ci ñoom mooy fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. Sëriñ bi mos naa laajte lan mooy bitim réew. Ñu ne ko xanaa mooy réew mu dul sam réew. Mu ne déedéet, ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. Bitim réew nag ku ci nekk dangay am fulla ju doy ni loo am yónnee sam réew. Boo yorul dara itam loolee nga daa yónnee dinañu la ci teral. Waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. Sëriñ bi nee na sàcc ku koy def danga gàtt fan, ñàkk barke, boo dee dem sawara. Am na ñu ne nag ku koy sàcc moom ci boppam la wax. Sëriñ bi mos naa laaj mag ñi xaddiisu niyatul mu'min ablagu min amalihi lu mu ci jublu. Ñu ne ko xanaa mooy yéeney jullit moo gën a jot jëfam. Mu ne déedéet, li mu ci jubli mooy yéeney jullit ju mu mënula jëf moo gën a jot jëfam ju àndul ak yéene. Sëriñ bi nee na tawféex mi ngi mel ni ngeen toog fi barab, naaj wi tàng lool, amub tëx bu jóg di dem ba jub këram, am ku ne kenn wool ma ko. Kooko jóg di ko woowi ci naaj wi, kooko gestu mu daldi koy tàllal loxoom mu dëpp. Mos naa am ay naar yu doon nuyu sëriñ bi, ku ne naan sërif laa. Sëriñ bi ni leen ku ragal Yàlla ku ne sërif la. Sëriñ bi mos nay waxtaan ba wax lu yéeme, am ku ne looloo ko sew. Sëriñ bi ne kenn du ko waxee noonu, nañu woo sëriñ Sàmba Kaani. Ba mu ñëwee sëriñ bi waxaat lu yéeme, mu ne looloo ko kawem xel. Sëriñ bi ne hakaza, noonu lañu koy wax. Sëriñ bi mos naa laaj ndax xam ngeen imaan, islaam ak ixsaan. Ñu ne ko dégg nañu ñu di ko wax. Mu ne imaan mooy lépp lu am nga gëm ne Yàllaa ko dogal. Lislaam mooy lépp loo am nga génne ca wàllu Yàlla. Ixsaan mooy lu mu dogal mu neex la. Sëriñ bi mos naa laaj ndax xam ngeen waajib ak mandub ak mu baax. Ñu ne ko ñoo ngi koy dégg. Mu ne ndax xam ngeen luy waajib seen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy wacc lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla. Daldi na xam ngeen luy seen mandóob? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy wattandiku ndamu ba ñu ne démb la bis pénc. Daldi na xam ngeen luy seen mu baax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dara, dara, dara. Daldi ne dara ju njëkk ji mooy suñu borom mii ñu bind, ku xam ci moom dara doo def lu muy tere, ndax moo boole xudratu ak iraada. Mooy xudratu mooy kàttan, iraada mooy nammeel. Te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. Dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xel si fee jóge, ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara, ndax loo ko jox ñàkk nga ko. Dara ji ci topp mooy allaaxira jee ñu jëm te di fa sax ba faw, ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko, ndax dara du fa doy. Sëriñ bi nee na bi suñu borom waxee laa ilaha illallah, ñépp dañoo gëlëm ndax xamuñu nu ñuy jaamoo Yàlla te xamuñu dëgg-dëggam. Mu ne Muhammadu rasulullahi, maanaam moo leen di won yoon wi ngeen may jaamoo. Daa di wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama, yaa ayyuha rasul balix. Loolu li muy firi mooy yow Ki ñu yónni jottalil. Yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sallama jottali ni lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan te am njariñ ñooy yoonu àjjana, lu xaraam ak lu ñu sib ak lu dagan luy yàq ñooy yoonu sawara. Teg ca ni wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Maanaam yonent bi lépp loo xam ne indil na leen ko na ngeen ko jàpp, lépp loo xam ne tere na leen ko na ngeen ko wattandiku. Sëriñ bi nee na Yàlla daa digle dige tere tëkku. Bokk na ci rafet njort di def li mu la digal di yaakaar àjjana, di daw li mu la tere di yaakaar mucc ci safaan ba. Bokk na ci topp njort bàyyi topp ndigal di jëfi tere ànd ak di yaakaar ak texe. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la Maxtaar lahu nee na nuyoo ñeenti baat la: assalaamu aleykum wa aleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rekk. Nee na asalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy wax mbaa yaa ngi ci ndigal. Wa aleykum salaam dani la waaw, nga ne ko kon di nga am jàmm. Mbaa jàmm nga am, jàmm rekk, danga ne ko mbaa laaloo lu ñuy tere, mu ne waaw, nga ne ko kon di nga mucc. Su ngeen joxantee loxo ba noppi, ka gën a xam Yàlla moromam na ca daldi nekk, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa jóge ca jàkka ja jubali ca daara ja. Ba mu agsee ne leen mbaa biddanti woo leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ku bëgg wërsëg du ko def. Daa di ne na ngeen def, bëgg ngeen tul? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndaw daanu ko bëgg, xam ngeen ko? Ñu defe ni lu ñuy bind la. Mu tomb ñetti tomb: bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Su ko defee loo xam ne waaye yéene na la ko, wala mu wax la ko, wala mu def la ko, ca waay ja rekk lay dellu. Sëriñ bi nee na soxla woo leen lu leen gunge ci bàmmeel di leen fa wéttali balaa ngeen caa dem, te mooy jëf ju yiw. Imaan ak islaam ak ixsaan nag ñoo leen di gunge. Imaan mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Lislaam mooy loo mën ci lu ñu la digal nga def ko. Ixsaan mooy boo koy def bu ñu ca ànd ak yow nga def, bu ñu ca àndul ak yow nga def. Sëriñ Tubaa xaadaloo la Maxtaar loo nee na imaan ak islaam ak ixsaan bu dina dee ak càlla la, ñetti jaaro lañu yoo xam ne benn mënu cee dem wàcc sa morom. Ndax ba ñu santaanee ñépp am imaan, bu ñu waxuloon ci xol, ku mu neex nga ne ñokket ne man ab jullit laa, waaye boo ko waxee ñu ne la imaan ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko. Dañu naan nañu seet islaam te mooy ay toolam. Buñ ñëwee fekk ñag wa dalee ca bunt ba daanu ca tànk ya, ñu ne wax na dëgg. Nañu seet ixsaan, te ixsaan ci lépp lay nekk. Ñu xool jëfam lépp yàllay kese tax, ñu ne wax na dëgg. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la Maxtaar lahu nee na nit ñi ñetti xaaj lañu: ku yeewu ak ku dof ak ku gàtt xel. Ku yeewu mooy kuy jaay wurus ci lu ko gën a gànjaru, ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala muy sikkar wala mu noppi. Ab dof nag mooy kuy jaay wurus ciw xal wala jaan wala jiit, ndax day bàyyi wax lu baax ak sikkar, di wax lu bon wala muy jëw ak a waxi caay-caay. Ku gàtt xel nag mooy ki nga xam ne day jaay wurus cib dóom wala suuf wala ay sagar yu ràpp walam ñax, ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu ko amulul njariñ. Sëriñ bi nee na luy àggale ca Yàlla suñu borom buntu la, lu dul àggale ca Yàlla kiiraay la. Mos naa am naar bu ñëw ci sëriñ bi xumbal kàddoom lool. Sëriñ bi yebal sëñ bañ mu xool ko. Naar ba ne ko nee ko taajul aarifiina moo ko bëgg a gis. Sëriñ bi ne ko nee ko na muñ. Naar ba ne ko nee ko mënumaa muñ. Sëriñ bi ne ko xanaa na mu wax du na? Nee ko al aarifuuna laa yatanaazauna. Li muy firi mooy ñi xam Yàlla duñu xëccoo. Ba mu ko ko waxee mu jàpp ci loxoom ne ko nee ko sàmmaanii abbi bi haazal ismi tafaulan laa xayru, sama baay moo ma ko tuddee ngir sabab lu baax rekk. Sëriñ bi ne ko waaw kay, waaye al aarifuuna laa yatanaazauna, ñi xam Yàlla duñu xëccoo. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la Maxtaar lahu nee na doom ñaar la, doomu xol ak doomu ndigg. Doomu xol mooy doonu mbir, doomu ndigg mooy doonu alal.
Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na axun faxun, mbokk mi ngi mel ni ak fiir, nanguwul lu ko féete kaw. Sëriñ bi nee na bu leen walaan seeni dàgga, bu leen lakk seen dàgg. Walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit, ndax boo ko dee jëw dañuy jël sa lu baax di ko ko jox. Lakk sa dàgga mooy jëw ab yéefar, ndax boo ko dee def lu bonam la ñuy jël di la ko xëpp, muy lakk sa lu baax. Bi sëriñ bi waxee lii, sëriñ Masamba Diop ne ko ma yaakaaroon ni jëw yéefar moom amul solo. Sëriñ bi ne ko moos ngeen jàkkaarloo. Sëriñ bi nee na politique baa gi mooy albuxdi minallaahi, sori yàlla. Laam gi mooy laxnatullaahi, rëbbug yàlla. Taa gi mooy tarku salaati, bàyyi julli. Kaaf gi mooy kufru billaahi, weddi yàlla. Am na seexu pël bu tudd Gaydoom, mos naa yët sëriñ bi ab téere. Sëriñ bi nangu ko ni mu daan nangoo téere yi, waaye nis tuut mu wàcc ko ne ko Gayduum, téere bi lu mu? Mu ne ko téereb taryaax la. Sëriñ bi ne ko kooku nee naa ko yaax fi suuf te jàpp taw féex. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na dëgër bopp ak déjjërle li leen wuutale mooy dëgër bopp dangay fekk lu la amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Déjjërle mooy nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Sëriñ bi mos naa laaj lan mooy lëggu xol. Ñu ne ko mooy am lu la yitteel nga bëgg ko lool. Mu ne ñun de bu ñu amee lëggu xol mooy gis nit muy xaati guñ. Xaati guñ mooy di fas ak a fecc, maanaam di dugg ko génn ci lenn. Waaw, moo tax sëñ bi ne ñun bu dee am nañu lëggu xol mooy gis nit muy xaati guñ ci loo xam ne bu ca dëppul tàbbi sawara, ñu bañ mu bañ caa jëm te mu lànk. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na loolu wolof di wax gis sa bopp, bu fekkee am nañu ci dara lu koy nuru mooy ñu tudd ku ñu bind ci tekkale, ndax fu mu fi amee rek ñu bëgg bis penc di suba, te loolu mel na ni gis sa bopp la. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa laaj adduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir nu ngeen koy firé, ñu nëkk-nëkkal. Mu ne wax leen rek ni ngeen ko xamee. Ñu ne ko adduniyaa àdduna sijnul mu'min mooy kasob jullit, wa jannatul kaafir te àjjana yéeféer. Mu ne bu ngeen ko jàppee kaw gi dina gàtt lool di jullit àjjana mooy këram, moo tax lépp lu ko ca teree dem day mel ni ab kaso ci moom. Yéeféer itam sawara mooy këram, moo tax lu ko ca teree dem day mel ni àjjana ci moom. Daa di ne kooku ñu tëj nag warul ni yàcc rekk dese na ngóora ba tey. Lii ngóoraa mooy la taxoon ñu tëj ko, te mooy la suñu maam aadama defoon ba ñu indi ñu fi. Mu bañ a defaatuk tooñ diirub mi ngi fiy nekk, bañ a tooñ moromam it. Loolu bu ko defee bu ñu ko tijjee këram lay daal di jëm. Bu ko deful nag nekkaat fa di tooñ boromam ba ko fa dugal wala moroomam, bu ñu ko fa génnee am na beneen kaso bu gën a mag booba bu ñu ko jëmee. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa wax sëriñ Moussa Xalima Gueye ne ko bu ñu la defee dara nga muñ te yàlla tax, day def benn tomb leer ci sa xol. Boo ko defaatee mu def beneen tomb ba mujj xol bépp doon leer. Boo ko muñul nag naka noonu day def benn tomb lëndëm ci sa xol. Boo ko defaatee mu defaat beneen tomb ba mujj xol bépp doon lëndëm. Sëñ Moussa nee na booba la gëj a mer. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na tooñ ñett la: tooñ sa borom, tooñ sa morom ak tooñ sa bopp. Tooñ sa borom boo ko defee dalay delloo sa jëf. Tooñ sa morom boo ko defee suñu borom day jël sa yiw jox ko, jël ay ñaawteefam jox la. Tooñ sa bopp mooy defal aw yiw koo xam ne yiwul. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa dégg ku saaga ci fere yi, mu wax ne dama mel ni ku dégg wax ju safaanoo, te loolee daa mel ni léeg-léeg ma dégg ko ci fere yi. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne leen da ngeen ko mënula bàyyi. Ñu ne ko am na ñu koy def lool. Mu ne leen li leen koy tax di def laa leen di won. Iblis day koo xam ne man dong ko yitteel, doxatul fenn, jëmatul fenn. Man nag saa borom def ma ci seng soo xam ne xamul ci man dara, mënul ci man dara. Yéen ñii nga xam ne yéen a wéeru ci seng sii ñu ma defal, yéeneem tax wut na ay ndaw jox leen ay tugaar. Tugaar mooy ay fett. Ndaw yooyu di diir fi ngeen wéeru di fett.
Su ko defee bu ñu sànnee ku mu dal ci yéen, faw nga wax loo xam ne du sag jublu, mooy wax ju safaanoo jooju. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa tomb lu ñetti tomb. Mu ne nañu ma tombalaat ñett, ñu tombalaat ko ñett. Mu ne nañu ma tombalaat ñett, mu tomb ñu tomb fa ñett. Mu daldi ne saa borom dane bëgg naa ñett, waaye ñett laa gën a bëgg. Saa borom dane bañ naa ñett, waaye ñett laa gën a bañ. Bëgg naa kuy jaamu Yàlla lool, waaye ndaw luy jaamu Yàlla laa gën a bëgg. Bëgg naa kuy tabe lool, waaye ku néewle te tabe laa gën a bëgg. Bëgg naa ku woyof lool, waaye aji xam ju woyof laa gën a bëgg. Saa borom nee na bañ na kuy moy Yàlla lool, waaye mag muy moy Yàlla la gën a bañ. Saa borom nee na bañ na ku nay lool, waaye aji woomal ju nay la gën a bañ. Saa borom nee na bañ na ku diis lool, waaye aji xam ju diis la gën a bañ. Ay mag mos nañoo toog am ku ne Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñépp wax amiin ba mu maase. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaar lahu ni leen ndax xam ngeen luy jàmm? Ñu wax ko lañu ca xam, te mooy dara du la metti, nga am ab dund. Sëriñ bi ne leen loolu nuroo naag jàmm, waaye daa saxul. Ñu ne ko boo ñu ci dimbalee. Sëriñ bi ne ab jaam bu bëggee jàmm te bu ko amee jàmm ja sax, na xam ne jàmm ju sax mi ngi ci diggante liimaan, lislaam ak lixsaan. Ab jaam lépp lu mu riir jëm lu dul li ko boromam digal, loolee lu cay nuru jàmm aw ay la, ndax bu njëkkee du mujj. Ay mag mosañoo dajaloo di waxtaanee mën nga war ba seeni kàddu kawe lool. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu fëgg sàkket wa ni leen tere naa leen ba tàyyi waxtaanu mëq doom, daal di dem teg ca ay fan kenn mënu koo gis. Ba ñu ñëwee bés di ko siyaar, sëriñ bi ne Isaa fere yi ana kan ngeen wax moo ci dàq nga war? Ñu tàmbali naa diw sàngam diw sàngam. Sëriñ bi ne jaam bi mën nga war day wàcc ak jaatam dugg àjjana, daal di jóg dem. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na loolu ma wax ci bayit wa alal Mustafa naa fil ida fi xitaalihi salaama karimin addani min rijaalihi. Xam ngeen ku ñu limaale? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ku ñu limaale mooy koo xam ne suñu wootee li fekk ñëwul kenn du wax, te su ñëwee kenn dootu ni kenn lenn.